Mais dañu gis nga wàññi poids par rapport ak yeneen combat yi, sa contre Gora Sock, général Malika, da nga yore woon benn poids bi. Lan moo xew si diggante bi ba nga
Waaw, mais entraînement yu métti rek, ñu teg may coono ku si mel ni sama coach Iba, maa ngi koy sant bu baax, teg na si man ay coono yu métti, Iba ak Lamine Golo ak ñoom Père Mbaye Samb, ñoom Mbës ay jir Balla Gaye, ñoom ñëpp teg may coono, Lamine Golo fajar.
Lan nga bëgg ba wàññi poids, lan?
Non, dama bëgg xeex.
Xeex.
Xeex laa bëgg ci combat bi, xeex. Waaw, bëgguma sax bëre, ndax bëre moom wax dëgg Yàlla ñëpp ma ko xamee léegi.
Est-ce que du da ngay batailler?
Waaw, moom dama ñëw pour changer. Lac Rose na dëggal boppam ñu xeex man ak moom.
Pourtant yaa ngi bëgg loo xam ne mooy sa adversaire daanaka xeex moo gën a bàyyi bëri.
Waaw, man xam naa ne jàmbaar la, moom xeexkat la. Xam naa ne moom buñ arbitre sifflé dañuy dagg jéngi, dañuy reyante. Loolu moom biti la fanaan moom.
Waaw, sama question dafa am solo boobu. Dañu gis nga bëre ak ay mbëru mbapat, daan leen ci bëri, te ñëpp xam nañ yow mbëru arène nga daje mbëru arène, ñëpp xam nañ ne Lac Rose xeex ak gën a kaaju lekk. Ndax fas yéene nga jàkkaarloo moom, xeex ak moom ci combat bi?
Waaye dégg lu ma la wax, Lac Rose pare naa ci lépp lu mu indi, pare naa ko. Ci côté bi muy xeex bëre, bu ko neexee ñu bëre ba pare doo ko xeex, mooy choisir rek waaw.
Ay ca Fatou.
Fils de Balla, maa ngi lay ziar. Gis nañu sa combat bi ku nekk ci Modou Anta Faye voyagé nga, mais ba nga ñëwee ñu naan Fils de Balla contact par rapport ak ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose, ndax gis nañu ay vidéo yoo xamante ne moom ak Serigne Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Gris 2. Ñu gis ne Lac Rose bi ñu doon wax wérut, te dañoo dégg yow nga ni Lac Rose bu njëkk ba ñu bëgg, ñu gis ne à travers les vidéos mi ngi wane boppam. Est-ce que loolu tam ci côté contact na wala contact loolu la ci wax?
Non, man moom wax dëgg Yàlla ba mu ñëwee ba léegi contact moom. Ba mu ñëwee ba léegi contact moom.
Lu waral loolu?
Ah, sama xel moo dal rek.
Lu waral loolu?
Ba mu ñëwee ba léegi la contact moom, wax dëgg Yàlla dama ñëwee damay daw physique, géej rek laay def, wax dëgg Yàlla dem di physique, boxe, tax gaan rek laay def.
Combat bi jiiree nag.
Pare naa la.
Mbër mu contact bu combat bu duree kan mu arrangé.
Wax dëgg Yàlla ba mu ñëwee ba léegi takkuma ngemb nag.
Fadel, mbër boo ne ko jàkk ci kanam di nga xam kontaan na wala kontaan kanam kanam day wax.
Ba mu ñëwee ba léegi takkuma ngemb.
Wallaay wallaay.
Ba mu ñëwee ba léegi takkuma ngemb.
Ok.
Damay physique tëdd toog waxtaan ak samay xarit ba heure ñuy seen boo leen tëddee.
Loolu ñun ñi xam ne ci làmb xam nañ ne
Mais ci côté boobu noonu loo ci wax
Combat bi waaw.
Lan si
par rapport ak beneen Fils de Balla bi ñu daan gis muy
Maanaam ñi doon wax naan wérul, le fait que ay
Bàyyi ko mu
takk ngemb,
vidéo,
eggal moo daal.
mu ne
maanaam li muy wax du feeñ fii, kenn du ko dégg.
par rapport ak mu Fils de Balla bi ñu doon gis muy takk ngemb di contact ak Balla Gaye, di contact ay ñoom Gackou 2, par rapport ak bi gis nañ si yu bari da nga koo nëbb.
waaw.
Est-ce que nekk tam loolu tax ñu naan Fils de Balla contact?
code bi quoi.
Non, lamb ji looloo ko laaj, lamb ji code la.
Un.
Code la, incha allah buñ simee ko ni xam ndax liggéey nañu wala liggéey wala contact nañu wala contact guñ, incha allah.
D'accord, lépp got la.
Mais Fils de Balla, dañoo gis Lac Rose ñëw contre ak Quench, mu bëre bi nga xamante ne Rose bëri na ko foofu.
Waaw. Waaw.
Donc dafa daanu ci combat boobu, mu dem defarwaat di waajal boppam seen diggante yéen ñaar. Dafa bari ñuy gis ay vidéo yoo xamante ni ci côté Lac Rose, ci côté contact ak magi Fass yi ànd ak Lac Rose jamono ji ci kawam.
Waaw.
Léeg combat bi dem si gën a dugal Lac Rose, parce que Lac Rose mu wuyu pire laa soxla. Lac Rose moo xamante su ma daanee xam ne mbër waata laa daan. Lac Rose moom la ma fas yéene ñëw la 14 loo fas yéene jàkkaarloo moom.
Loolu laa bëgg. Man damaa bëgg bu may daan ma daan bu baax, bu nekk 100% au top. Mais bëgguma daan ñu ay Lac Rose dafa blessé wala tànk bi day mettiwaat. Damaa bëgg bu 100% bu baax laa bëgg. Bu ñëwee face ma ko face ëmb ko. Man bëgg géej waaye waa géej ëmb ma ma ñëw.
C'est ça, ñëwal.
Voilà.
Waaw, dama gis chaque jour mbër yu mag yi su ñuy wax ne mbër yi fi nekk di ay luur dañu may sens, damay dégg ñuy wax Franc, di wax Reug Reug, te yow mbër yi nga daan ñëpp xam ne ay champion, mais dama gis ñu la ciy lu waral loolu?
Non, nañ bàyyi ma génn ci combat bi rek. Su ma génnee ci combat bi loolu incha allah dina leer. Di nga xam fi mu war a bëre. Su ma génnee ci combat bi ñëpp xam ne fi mu war a jëm.
Ok, dayoo combat pour nga woote rek parce que guddi na. Dayoo combat bi parce que Lac Rose tamit du adversaire boo xamante bi nii moo xam victoire wala défaite wala match nul, ku am victoire ci kawam day am fu mu la yóbbu. Dayoo combat bi fan la tollu, Fils de Balla?
Xam naa fu mu mën a yóbbu bu baax a baax a baax. Boo xoolee tey combat bi tey, boo gisee open press nu mu mel, xam ne kenn mënut a fecc, mënuñu def dara. Nga xam nga ne combat bi aw ma si sax erreur bu ma ci war a def. Maa war a ñëw confirmer dem. Fii du sama place, dama war a confirmer jàll. Gars yi ci kaw foofu daa manqué ponkal.
Sa combat dañuy dégg nga ni Balla Gaye wax na maa lii, wax na maa, est-ce
D'accord, ba ñëw.
Ah,
que si combat bi ñaar communiqué ngeen ci? Ndax démb gis nga ko mu ñëw ci li nga xamante ne mooy sa répétition ngeen ànd fecc moom laa.
xanaa gisoo ñoo taxaw léegi.
Mais est-ce que da nga doon wax moo ne ma lii laay daane? Est-ce que Balla Gaye conseillé na la, jox
La jox ko.
Lamb ji des na nag.
aha, mais jox na la
Lamb ji des na samedi ci guddi incha allah.
ah.
Samedi ci guddi la code bi di ñëw.
D'accord bi ngeen.
Waaw.
D'accord, mais dañu gis yéen ñaar da ngeen xaw a nuroo bëri parce que ñaar ñoom sañ-sañ lañ. Wax naa ko ci plateau bi. Ba pare ngeen di ñaari pied gauche xam ne dóoru xeex dóoru jàpp la.
Waaw.
Tey jii Fils de Balla, est-ce que yaa ngi bàyyi xel ki ngay bëri xam ni wute nag adversaire yi nga bëreel ci ginnaaw, parce que mbër moom sañ-sañ la comme yow.
Wóor na Yàlla dama koo xam bu baax a baax a baax, dama koo maîtriser bu baax a baax a baax. Lac Rose man maa taamu bëre ak moom, man maa ko bëgg, man maa bëgg bëre ak Lac Rose.
Dimanche lan la mën a xaar ban Fils de Balla? Parce que Fils de Balla dootu na ko, mais ban Fils de Balla la mën a gisaat?
Waaw.
Parce que ci diggante bi dem na France ñëwaat.
Bu bees bu bees tax incha allah, bu bees tax.
Bu dëgër këcc.
Ah.
Woo koŋ day def effet.
Bu ngeen amul question ñu woote.
Yi nga doon bëre ak kii Lac Rose am na différence?
Waaw.
Est-ce que yaa ngi ci côté bëre nga
Ndax am na différence?
mais est-ce que am na différence?
Da nga naan ko combat yi nga jóge moo gën a métti. Loolu la gars yi di wax.
Non, bi ma jëm sax moo gën a métti. Bi ma jëm nii moo gën a métti fuuf. Bi ma jëm moo gën a métti ndax daa am lu bëri ci laxas, incha Allah. Daa am lu bëri ci laxas, waaw. Loolu du waxu fii. Loolu incha Allah su ma daanee.
Wooteel, wooteel.
Incha Allah su ma daanee ba pare.
Bu ngeen amul question mu woote.
Non, mën naa woote.
Wooteel ko.
Waaw, maa ngi woo tamit sama papa Lat Diop. Maa ngi koy woo bu baax a baax. Di ko wax Lat Diop gis na mbooloo bi nu mu toll. Ah, ñëpp ay bi dëkk bi moom la ñuy xaar ci billet yi. Ah, mu jënd bolok yëpp ndax dëkk bi ñëpp bëgg a dem stade. Ah, lépp ci toog nañ ko ci loxoom nag. Di ko woowaat ne ko dëkk bi yëpp moom la ñuy xaar. Làmb ji làmbam la, na jënd billet yi booy dem stade. Ah, ñun amuñu ku ñu Lat Diop. Ñun ragaluñu fi ñu jëm. Man ragalu ma féete. Voilà, man ragalu Lat Diop la àndal tey, Lat Diop la àndal suba. Isaan ko man ku ma si mere nag ma si mere, ku ma si bàyyi nag ma si bàyyi. Voilà, maa ngi woo tamit sama papa Aziz Ndiaye, maa ngi koy woo bu baax. Démb gisante nañ, mu jàpp si neen dina jënd billet yi. Njaag tamit mention spéciale, dañoo daje France, ñu dafa man teraanga. Dama bu ñu demee sànq dama mooy open press, ba may waaj génn la moo téléphone wax man lu wóor dama demal, incha Allah dinaa jënd billet yi, dina si jàpp. Jéy seen mention spéciale, kooku dama koy bàyyi Yàlla, jéy seen.
Borom Daaru Salaam.
Tey bu ma Yàlla tëfee bay dem di tukki, Yàlla ak moom la. Ak mbay borom Dabaax voyage, maa leen di sant bu baax waa Dabaax voyage ñoom ñëpp. Ah, Masata kii Masata maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi ak Baye Ndiaye. Waaw, ñoom ñëpp maa leen di woo bu baax. Pam Mama maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Pam Mama kooku moom sam papa la, mu ngi ci combat bi sax, moom du xaar ma koy woo sax, moom mu ngi si bu baax. Di woo mbëru Géejawaay yëpp, mbëru Géejawaay yëpp maa leen di woo ci combat bi. Ah, di woo Jamil Nouroula, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Sama père Omar Wade moom mention spéciale, maa ngi koy woo père mu jàpp ci combat bi. Kéba Kanté, ah, maa ngi koy woo bu baax. Kéba Kanté maa lay woo. Góor yombul, sant naa ko bu baax. Góor yombul, maa lay sant bu baax. Sada sama patron, kooku daa tëj place am ndax man. Sada commerçant bu mag nekk Sandaga, maa ngi koy sant bu baax, daa tëj place am ndax man. Ah, di ko ñaanal Yàlla defal ko xéwal gu bari, xaalis bu bëri la defal ko, def ko si combat bi. Entraînement chaque jour moo may yóbbu. Ah, di ko sant bu baax ak jabaram, soxna seen waa kër ñoom ñëpp, maa leen di sant bu baax a baax a baax. Ah, Xaadim Diagne, Xaadim Diagne bu Yaasin Dugara, maa ngi lay woo ci combat bi. Xaadim Diagne maa ngi koy woo bu baax a baax, combat bi sa combat la. Badou Gueye, Badou Gueye maa ngi lay woowaat ci combat bi nga ñëw jàpp si. Waaw, ah, Moussa Bokar Thiam bu Fouta, monsieur le ministre, maa ngi lay woo bu baax a baax. Waa kër Dieye Sène ñoom Fallou Abdou Sène maa ngi leen di woo bu baax. Ah, Wilane, Wilane maa ngi lay woo bu baax a baax. Wilane nga jàpp si combat bi. Mbay Mbuub, Mbay Mbuub maa ngi lay woo si combat bi, combat bi sa combat la. Sebo borom Touba Jemere maa ngi lay woo bu baax. Abdou Kandji, Abdou Kandji maa ngi lay woo bu baax. Abdou Kandji maa ngi lay woo. Bamba Kandji, Laat Kandji, Tafa Kandji, ah Bamba Lumière, waa famille Kandji bi foofu sama kër la. Foofu am naa fa lu mu dee dee, am naa fa 5 bolok lu mu dee dee foofu kër googu. Am naa fa 5 bolok kër googu te Kandji ñëwagul. Père Diaw sama papa spécial, mention spéciale, xaritu Mour Anta. Père Diaw, waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, kooku sama papa la. Ak Liiru Diane monument maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Lamine Dia, Lamine Dia borom Dubaay maa ngi lay sant bu baax, jàpp na si combat bi. Ah, Anta Babacar, Anta Babacar maa ngi lay woo bu baax. Youssou Ndoye maa ngi lay woo. Bousse, Bousse maa ngi lay woo nga jënd billet yi ak Youssou Ndoye jàpp si billet yi. Ah, amoo 4 5 6 John Senelec John maa ngi lay woo nga jàpp si jënd billet yi. Ah, man képp ku may jàppale combat bi ay billet na ma ko jënd la, soxlawu ma xaalis, soxlawu ma dara. Képp ku ma siy jàppale nga woo promoteur bi jëndal ma ay billet. Donc lamb ji ñu ko bëgg duy ba mu fees. Di sant tamit mobilisation bi yëpp, gis naa taxawaay ultra bi, aw ma seen fay. Waa Santa Bay, waa Alkayda, waa Laas ruq bu sew, waa Laas maa leen sant bu baax. Deux roues yi, borom sareet yi, waa Daaru Minam, waa ñaari boulangerie, waa kër ñaari Baye Fall, waa Jibo 53 ASC yëpp maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, 53 ASC yi. Waa Malika, ah, Zumbale maa ngi lay woo. Zumbale maa ngi lay woo bu baax, sama xarit la. Di sa woo Khalil Ndiaye, Khalil maa ngi koy woo bu baax mu jàpp ci làmb ji. Waa Tëngéej, Waa Tëngéej, waa sama famille papa, waa Tëngéej ak waa Bargny, sama famille yaay, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Sama rakku papa yi, sama rakku yaay yi, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Ceebu combat bi incha Allah ñaanal ma defal la victoire bu neex may la ko, ndax la 14 lay bëre. Maa ngi sant ñëpp, di sant yéen journalistes yi, ah, di sant sama xarit ya, ñoom ñëpp aw ma seen fay, ñi may fanaanaloo, ñooy yendoondoo, ñoo ñëpp, di sant ñi may ñaanal nag, ah, waa Joal maa leen di sant bu baax. Serigne Cheikh Saliou, ah, Cheikh Saliou Lo, maa ngi koy sant bu baax a baax. Bés lay waa Amérique maa leen di woo bu baax, ñoom Jibi Cissé, ah, waa 116 maa leen woo ñoom ñëpp. Diaspora bi, ah, diggee maa ngi lay woowaat bu baax. Di sant tamit sama coach yi ma nekkoon foofu, sama coach yi ni ma nekkaloon foofu, ñoom Pepe Manu, ah, maa leen di sant bu baax a baax a baax, ama seen fay. Sëñ Xaarim Kamal, Kamal 44, maa ngi koy woo bu baax. Combat bi combat am la. Waa kër sëñ Moussa Nawel, ñooñu moom chaque jour ñu ngi si, mais damaa bëgg bii ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Aba waa deux roues yi ñoom ñëpp, mafia deux roues bi, ah, ñoom ñëpp maa leen di sant.
Fatma Dia suba la anniversaire am, neen daa bëgg nga souhaité ko.
Fatma Dia maa ngi lay souhaité happy birthday, dundal 100 ans. Sa ordonnance nit ku baax, mën a sonn ci mbër yëpp, xaritu mbër yëpp. Di sant ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax ak sama doom lay xës ak rëy bopp moo daan def Fadel. Yéen journaliste yi am Thier XFM, Kanji production, Kanji production Médoune borom Impro, maa ngi koy sant bu baax. Ah, wa 53 ASC yëpp ma sant naa leen, maa leen di santaat bu baax. Waa sant naag Air Afrique, waa Gàddaay, sëñ Mor, ah, ñi may ñaanal Balde, ñoom Maadou, ñoom ñëpp, waa Marsa Ndiarème, borom daaru, maa ngi koy sant bu baax.
Sëñ Mor,
Abdou waa Joal, maa ngi sant ñëpp, ñëpp ñi may ñaanal ci combat bi, ñi may jàppale ñoom ñëpp.
Lan ngay yóbbante Lac Rose, loo koy wax?
Lac Rose dama koy ñaanal jàmm, Yàlla ko defal ko jàmm ba dimanche. Dimanche dara yàggatul, dara bañ koo jot. Ici en comprendre, dara bañ koo jot. Mu ñëw ngir Yàlla, ma déboîté genou bi rek comme d'habitude, ma déboîté genou bi rek. Sant naa la yéen ñëpp.
Jërëjëf, Yàlla.
Waaw, jërëjëf.